Ministre.
Changement bi mooy ku nekk Pastef rek da ngaa war a takk bracelet bi. Loolu mooy changement.
Non, c'est-à-dire Non, c'est-à-dire am na ci ñoo xam ne sax takkuñ bracelet, bracelet bi takkuñ ko, te su ñoo gën a gëm Sonko ñu ko takk.
Foofu lañ leen di xaaree.
Bracelet bi, c'est juste benn xër la wala benn signe la, benn indice la buy war a ne yow fi nga bokk, moo tax nga takkoon ko. Et aussi benn façon la ñoom bu ñu xam ne dañ ko doon def pour se faire gagner de l'argent, comme que ñoom dañuy dem à la recherche des fonds. Donc amuñ woon fonds bu ñu doon di defal seen bopp comme ni ko état amee woon. Donc pour ñu dem wuti ko nag, il faut ñu def seeni voies et moyens. Et parmi moyens yi nga xam ne lañ doon def pour def am levée de fonds, ci bracelet yi ci la bokk. Te bracelet yi kat, naa la waxal ñaar ñi ko takk, amu ci kenn koo xam ne da ngaa dem ñaani wala ñu ñaani ñu jëndal la ko, wala kenn ku ne dalay jaral nga fa takk sa biir. Nga waroon a ndékki tey ne du ma ndékki, dama koy jëndee bracelet. Nga waroon a jënd tey benn boisson ne non, non, du ma ko jënd. Nga waroon a jënd crédit pour connexion, nga ne non, naa ko muñ tey, du ma jënd connexion, donc bàyyil ma jënd bracelet bi pour wane ne man maa ngi ci xeex bi, pour wane ne li nga xam ne la ñu doon doxal ca jamono jëlee bokkut ak li ñu war a joxal ci jamono ji, dañu koo war a changer. Et changement boobu, c'est pas un changement personnel, c'est pas un changement individuel, mais c'est un changement collectif. Loolu la leen Sonko jaay et loolu la ñu comprendre, moo tax ñu daal di koy jënd.
Est-ce que du bracelet utum xaalis lañ ko defee wala?
Non, li passé comme ni ñu ko doon defee nii. Non, loolu ci la bokk, mais xam nga nag mbir boo gisee murit da ngay.
Confirme, ci la bokk.
Ci.
Nga ne ci la bokk.
Ci lan ci?
Kay xaalis ngeen ko defee.
Waaw, non, moyen la. Politique dafa am, dafa laaj moyen. Moyen logistique yi ngay politiquer ak leneen ak leneen li ngay def, carburant bi ngay dem pour dem ca nit ña. Leneen li ngay def.
Jóg te amul les moyens pour faire la politique.
Non, politique ñooñu nag ñoo war a def politique. Xam nga ñan ñoo war a def
faire la politique te amuloo moyen bu ngay defee.
Waaw, mais non, mën ngaa def politique te doo am les moyens. Xam nga ki am moyen, ki ne am na moyen, kooku bu defee politique wala mu am lenn lu mu laaleeg état, day jël ci xaalisu état di ko defee, di ko geree askan wi. Léegi nag Sonko bi mu ñëwee pour wan ne sénégalais yi ne sénégalais yi léegi ils sont conscients, les sénégalais comprendre nañ enjeu mondial bi. Ñoom dañoo ñëw fekk ka nga xam ne ab expert comptable la, fekk nga xam ne ba président bi nga xam ne bi mu defee déclaration patrimoine bi, ah, gis nañ fa moom il est endetté de quarante et quelques millions. Donc kooku ñu jël ko dénk ko suñu réew. Kon ñun comprendre nañ enjeu bi nga xam ne moom la at jamono ji laaj, comprendre nañ li nga xam ne moo ñuy soppi. Nekku ne da ngay am xaalis rek war noo mën a jiite, déedéet. Ndax boo amee xaalis jiite ñu, yow da nga ñuy kii nu mu tuddati, mooy comme ni Bougane di def. Considéré wul kenn. Maam boo amee xaalis, à un moment donné da ngay bew. Donc yow doo jàpp ne, non, doo jàpp ne ki yorul dara yaag moom yéen a tolloo niveau wala yéen a tolloo ak yelleef, déedéet. Donc bu ma yorul dara nag, man su ma demee ne xam ne damaa commencé ci zéro, yaa ma yéegal tey lu ma doon yow la. Donc boobaa da nga ma jox considération. Mais le plus souvent, ñi nga xam ne am nañ xaalis, ñi nga xam ne ay milliardaires lañ, accéder au pouvoir, bu ñu ñëwee au pouvoir dañuy jéem a asseoir seen bien yooyu, mais du ñu lijjanti ña nga xam ne ñooy askan wi. Ña ndóol ña xamuñ leen, ña ndóol ña lijjantiwuñ leen. La ñuy lijjanti mooy ñamel ña ñoom. Donc Sénégal nag en a marre de ça. Moo tax ñu jëlee fi li fi nekkoon, daal di teg une nouvelle génération bu bees tàq, bu xam li réew mi laaj, bu xam li jeunesse bi laaj, bu xam àll bi, bu xam tool yi, bu xam mbay mi, bu xam napp gi. Ñu ne léegi dénkal lañ leen réew mi, ngeen defal nu un changement systémique, développement endogène bi nga xam ne ci réew mi lay commencer, mais ci réew mi lay des.
Alors sur ce li nga jógee wax, je pense que changement moo tax askan bi daal di teg fii waa PASTEF, mais gis nañ ne bu ñu ñëwee ba léegi, selon les dires de la population, lu ñuy dee di wax, ndax PASTEF dafa mel daa gën a ndóoloo dëkk bi, ndax dëkk bi askan baa ngi jooy, dëkk bi dafa metti, bépp fànn boo laal mu ngi dëgër këj.
Non, mais loolu je pense que ne seeni ñooñu ñi koy wax mooy les perdants. Xam nga moom, non, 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 mais lu ñooñu ñi koy wax mooy les perdants. Xam nga nag gaynde bu dee ne da ngaa dañoo bëree, nga ma nga dóor ma ba nàccal sama gémmiñ. Non, nga dóor ma ba nàccal sama gémmiñ. Man mii, je fais partie de la population et j'ai pas dit ça. Donc nga dóor ma ba nàccal sama gémmiñ, donc duma wax ci yow jàmm. Donc ñi koy wax ñëpp, boo leen dajalee, mooy ñi nga xam démb dañ ne woon yow Sonko doo fi tekki dara.
Ñi nga xam ne dañu woon démb, non, ñi nga xam ne dañu woon démb mooy opposition bi. Ñi nga xam ne dañu woon démb Sonko yow doo tekki dara, Jomaay ak golo la, duñ nangu golo di dugg suñu palais, ñooñu ñoo ko doon wax. Tey ñooñu ñooy taxawaat ne Sénégal dafa ndóol, Sénégal dafa métti, Sénégal dafa tel. Et le président de la République l'a dit, xawma le premier ministre, Macky Sall nous a laissé un pays en ruine, pays boo xam ne nii dafa ndóol, dafa dara nekku fi. Mais bi ñu ñëwee ñun, am na ay pas yu am solo yi nga xam ne teg nañ ko ci taabal ji.
Defagu leen dara de, attention.
Non, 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 xam nga non, xam Non, non, mais xam nga xam nga xam nga xam nga seeni lu ñu li ñu def, xam nga li ñu def déjà stabilité bi ñu nekk non non Déjà stabilité bi ñu nekkee nii rek, déjà stabilité bi ñu nekk, c'est une avancée notoire.
ci gouverner réew Sénégal. Des na de, gisagul askan bi, gisagul waa Pastef lu ñu Kon da ngeen jàpp ne da ngeen def. Kon stabilité dafa Ah.
Non, non, il y a stabilité. Gën ngaa dégg.
C'est sûr.
Depuis, non, depuis avant ñuy def élection ba tey déggatoo bi, après élection yi ba tey déggatoo fi ñu ne ba Grand Dakar a ngay tàkk wala Grand Yoff a ngay tàkk.
Et Les arrestations?
Mais amul, mais non, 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 c'est stabilité bi laa, amul benn manifestation wala dara lu fi am. Ñëpp a ngi ci jàmm. Képp kuy dëndee ci réew mi fi ne ni dal nga, yaa ngi xalaat, yaa ngi xappi, yaa ngi belli, ah, yaa ngi di vaquer say occupation normalement par rapport ak avant ñuy def élection.
Pastef
Nit bu daa dem, nit bu daa dem, man am na émission bu ma doon def 5 TV, ba may dem émission ba may génn, ñi ngi may xalaat ba di def yow booba yaa ngi stressé wu di xalaat ne est-ce que su ma génnee ci émission bi duñ ma ci gaañ. Dame Mbodj fii la def émission, dem jógee émission, ñu def ay sommation ci kawam, bëggoon koo rey. Donc booba réew mi nekkul woon ci jàmm. Mais jamono jii nag, soxna seeni, xam nga ne yow sa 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 fulaar gu rafet rafet gii, xam nga ne non, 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 askan wi, ñi koy wax ñenn ñi la.
Ah, baa leen di xalab. Xalab daal.
Ñi koy wax sont les mêmes personnes et ñooñu mooy ñi nga xam ne dañoo dem ne dañu amoon nañ mbër, dañ ne woon doo fi nekkee dara, far Yàlla tudd ko moom mu nekk dara. Tax dafa joxoñ rek de, dafa joxoñ te nekkul na jëmmam moom moo ñëw, dafa joxoñ ne kii laa bëgg ngeen falal ma ko. Baye Fall yëpp dem falal ko à 54 %, lu musta am ci histoire politique du Sénégal. Il n'a jamais eu d'élection, amagul élection bu ñu def ñu fal Sonko, ñu fal un opposant premier tour, amagul opposant ñu fal ko premier tour, amagul. À plus forte raison ñu fay la, ñu fal la ci 54 %. Donc xool loolu day wane ne Sénégalais yi am nañ sympathie bu mat sëkk, am nañ ngëm-ngëm gi, yaakaar nañ, wóolu nañ son excellence ba jox ko réew mi. Te commencé naa doxal. Yaakaar naa nal yi nga xam ne am na ko ak projet yi nga xam ne envisagé na ko, dana ko gën a leeral, dana ko gën a faram-fàcceel la 14 bi à CICAD. Donc ñu ngi leen di convoqué.
Gisaguñ projet ah.
Non, projet bi, xam nga ñoom projet bi existe na depuis, le projet existe depuis, mais livre bi mi ngi fi. Xam naa, xanaa dañ koy wane buñ ko joxee nga bañ koo consommer, mais y a le livre est là depuis des mois wala depuis des années. Léegi nag livre boobu, loolu ñu bindoon ne la ñuy doxee réew mi ba askan wi wóolu jënd projet boobu. Léegi nag loolu la ñuy transformer, la ñuy adossé ci doxaluñu réew mi, ndax réew dafa am na ñu koy doxalee. Yow da ngaa newoon ca bitti, daal di def sa programme ne nii ak nii, nii ak nii bëgg naa koo def. Boobu amagoo ministre, boobu amagoo député, boobu amagoo DG, amagoo dara. Léegi nag il faut nga adosser ces programmes par rapport aux réalités du gouvernement, par rapport aux réalités des secteurs, des différents départements ministériels yi nga xam ne moom la yor. Bu ko defee ñu xool comment les financer, comment nan lañ koy doxalee. Te dana gën a leer, danañ ko gën a faram-fàcce la 14 moom la son excellence woote fële à CICAD. Donc bu ñëwee lépp dana leer, ñu gis ne vraiment li ñu doon wax wala ñi gars yi doon yàq der daan projet amul, projet amul. Donc danañ weeru bis boobu, incha Allah.
Alors ñu xuus ba tey ci suñu waxtaan bi ci seen politique ci Dakar Live. Jamono gi ñëpp ñu ñuy seetaan, ñu ci bëgg bokk aussi mën nañu participer ci 78 679 49, 78 679 49. Bu ngeen ko defee ñu jël leen ci bu mu jokkoo bi. Bu ngeen amee laaj wala seen contribution, ça sera la bienvenue. Ñu waxtaanee Dame Ndiaye ak 84.